إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بمجد المصطفى.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatullahi wasalaamuhu wa barakatuhu ala xayri xalqihi sayyidina wa xabibina wa xurrati aynina sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala jamihi al aali wal ashaabi al kulli wa asna xadimi wa man ixtafa athaarahum ila yawmi albaxsi waddin. Waliyubaarik fi jamiil xarakaat wassakanaat waj'alha barakaat wa bikalaami fi suduur alxawmi almuminina muxniyan xandawmi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yu baax yee baax, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di jégglu, maa ngi sàkku seen ñaan bu baax, jégglu Yàlla ak yërmandeem gën jaare fi te mujj taalibe gi sëriñ bi gën a nangu te gën ko gërëm. Ñoo ngi leen di ñaanal yal nañu Yàlla gën a baaxee baaxuk sëriñ bi ñun ñëpp. Mu mel ni kon xadis boobu ñu doon jéema andi te Abu Zarri nettali ko ak Sayyiduna Muaas, xam naa du ñàkk bu ko Yàlla dogalee rek ngir jéema gàttal, du ñàkk ñu dajewaat ak Sayyidina Muaas moomu ci tànnee fii la bokk. Su boobaa danañ jéema andi dara ci mbiram incha allah. Kon ñoom ñaar ñëpp ñoo nettali xadis boobu. Ku baax ki sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam nee na: ittaqi, na nga ragal Allaha Yàlla, ay suma kunt, foo mën di nekk, foo mën di nekk rek ragal Yàlla. Àddina li ci am koom dëgg-dëgg mooy ragal Yàlla, ragalu xol. Ragal xol gi nag bu amee day far jeexital ca cër ya. Xam naa moom la sëñ bi naan: wa zaada sayxuna al yadaali taamina taqwal ilahi zahiran wa batina. Nee na al yadaali dafa dolli ci ponki tasawuf juróom-ñetteel. Juróom-ñetteel bi nag mooy ragal Yàlla ci biir ak ci biti. Bu jafee itam Yàlla lépp lu mu yombal mu yomb. Te itam ab julit lépp lu ko jafe da ko ñaanut, ndax Yàlla ku tab la te ku bari kersa la, moo gën a tabe ñépp te kenn du yam ak moom ci kersa. Te mbindeef yi sax ñaari yooyu bu dajee ci mbindeef da ngay daal di gis ne du delloo mukk ay loxo, rawatina nag kon aji bind ji. Te yërmandeem itam aw melo la ci jëmmam, kenn mënta xalaat fa mu yem. Kon loolu lépp xam ci am dajey tàggatu rek incha allah. Kon nee na foo mën di nekk na nga ragal Yàlla, boo wéetee ak boo wéetalikoo, ragal Yàlla ci say xalaat, ragal ko ci sam xel, ragal ko ci sa xol, ragal Yàlla ci say jëflante. Dañ laa bind rek ngir daanaka natt la ci ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla googu sax nag mooy ilimaani le war a topp nag ca dénkaane boobu, te mooy jikko ju rafet. Mu ne wattabi'a, te ngay toftal as-sayyi'ata ñaawteef ba, na nga ca sayyi'ata ñaawteef ba alxasanata jëf ju baax ja, tamxuha kon dana leen far. Nee na saa yu la fakkastalu Dabee fakastalu, fakastalu saa yu la dabee na nga gaaw rek ba teg ca lu baax. Nee na boo ko defee rek fakastalu googu Yàlla faral la ko. Mooy nit ki saa yu juumee rek na fexe ba jubbanti ko waat, teguwaat ca yoon wa te def lu baax. Su ko defee Yàlla dana ko bindal tuyaaba ci jëf ju baax joojee te dana ko faral ñaawte foofu mu def. Moo tax am na arrabbaani bu baax, Yàlla na ko Yàlla doon ngërëm ak leer te tax ci barkeem, Sëñ Abdul Xuddus, daana wax ne ñu góorgóorlu ba fukk fukk yi di ëpp benn benn, ne xam nga ne bu baax boo def rek dañu la cay bindal 10 tuyaaba. Ko dee ka def ñaawteef nag moom dañ koy bindal benn rek. Kon daal sëñ bi boo xoolee Masaalikul Jinaan ma nga cay digle ne na ngeen def seen njiitlaay. Njiitlaay mooy màndarga. Xoolee mbooloo moom nekk rek day am màndarga. Da ngay gis sax na daayira yi sax bu ñuy am ay lu mel ni Facebook ak yooyu dañuy am màndarga, moo xam dañuy jël soorooru jumaa ji def ko mu nekk seen màndarga yu mel ni yooyu. Sëñ bi nag dafa digle ne yéen def leen seen màndarga mooy tuub, waaw, bari tuub. Waaw, am na hadis boo xam ne Tuubaa te mooy texe, suñu Borom defal na ko koo xamante ni dañoo fekk ci ay téeram, téereem tuub gu bari. Kon boo xoolee borom saraa bi dafa wax ne sax fakkastalu googu nga xam ne day dab nit ki, dara mënu koo far mooy lu dul mu teg ca rek jëf ju baax. Kon nag loolu itam bokk na li ciy dimbale nit ki moom muy régler boppam, di natt boppam, di xool ba xam lim wax, lim mujj a wax ak lim wax ci bis bi ak ci semaine bi, lim jëf, ay xoolaale sax ay xalaatam. Te itam rek nay tuumaal boppam saa yu nekk, nay tuumaal boppam ci ay jëfam ak i waxam, ba ci jëfam yu baax yi sax na ci tuumaal boppam. Maanaam am na ci ñu baax ñi ñoo koo xamante ni daana wax ne ci ay jëfam yu baaxam la gën a ragal sax nag ci ay jëfi safaanam. Mu ne waxaalex te ngay góorgóorlu di jikkoo wonteeg anaasa nit ña bi xulu xeñ ci xeetu jikko xasanin bu rafet. Nee na na nga fexe ba jikkoo wonteeg nit ñi jikko ju rafet. Loolu yombut. Nit ñi nag la wax, waxul sax nag jullit ñi. Jullit ñi moom bàyyi na, jullit ñi ay sang lañ, ay sang yu màgg màgg lañ. Képp koo xamante ni mu ngi génne ci làmmiñam laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, sanga ngoog. Ndax loolu fa mu jóge, ci xadara ba mu jóge, booba xadara xudsi yi la, ilaahi. Kon bépp jullit boo xam mi ngi wax loolu rek, xamal ne ku baax a ngi noonu, ku ñu mën a barkeeloo ngi ci moom noonu, ku ñu mën a jële ci moom barkee ngi noonu. Kon nag nit ñëpp la wax ne na nga jikkoo woon te ñoom jikko ju rafet, kon rawatina kon jullit ñi. Jikko ju rafet boole na lépp, lépp, lépp. Boole na lépp. Kon nee na nit ñi amanteeg ñoom sax ci jëflanteeg jox leen sa alal, loolu lu baax la, waaye la gën a tee baax nag mooy yaatal leen ci sa xar kanam ak rafetal ab jëflante sa diggante ñoom. Su boobaa nag jëflante koo mën a koo tane nga dimbale ko ci la nga ko mën a dimbale, moom dimbale doole la, jàppale ko ci lu mu yëkkati wala jox ko lu mu soxla. Yooyu yëpp ci xeetu jikko yu rafet la bokk. Jikko ju rafet, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci ngëneel yu bari.
Nee na ki gën a baax ci yéen mooy ki gën a rafet jikko. Am na ku mas a ñëw ci moom ne ko kan moo gën a baax ay jëf? Mu ne jën jëf moo bëgg gën a baax rek? Mu ne ko xanaa jikko ju rafet. Waaw, dane ko ku gën a baax ay jëf, mu nekk ki gën a rafet jikko. Am na fu mu ne ki gën a mat gëm ci way gëm ñi mooy ki gën a rafet jikko. Xam ngeen ne mu'min lool dara ju rëy la. Ki gën a tànn ci yéen mooy ki gën a baax ci njabootam, dégg nga. Am na feneen fu mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam ne nee na suñu borom da leen a tànnal diine lislaam, na ngeen ko teral. Nu ngeen koy terale? Mu ne na ngeen ko terale jikko ju rafet ak tabe, ndax ci lool rek lañ ko mën a terale. Am na fu suñu borom wax ne na ngay jéggale tey jéllale tey lamsal ci digg ñi la réere. Waaw, laay jooju mi ngi ci suuratul Araaf, xëy na du war a soreek 194. Jéggale, jéllale te lamsal wax yooyu jóge ci ñi la umpule. Nit ki bu la umpulee moom mën naa wax ci yow lu nekk, waaye sa borom umpule wu la. Maanaam ñaar nit ñi ñaar la, ki la umpule ci ñi rafet jikko, kooku lu baax lay wax ci yow. Loolu la muy lu baax li muy wax ci yow yëpp, bu la leeree ni nekkul ci yow du la amal njariñ. Ak boroom jikko ju ñaaw ji moom safaan bu lay wax ci yow, bu nekkul ci yow du la wàññi dara, sun boroom du la ci mbugal ëllëg. Kon li mat a góorgóorlu mooy li nga xam ci sa bopp, te bu ëllëgee sun boroom lijjanti ko sa digg ak yow. Nee na ba tey boo xoolee, nee na sun boroom wax na ne nit ñi bu fekkee dañoo jëflante yow ci jëflante bu yamamaay itam, yow jëflante ñoom ci anam nga gën a baax. Sun borom bi muy tagg ko baax ci sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ju rafet la ko tagge. Waaw, mu ne xadis boobu kat at-Tirmidi moo ko nettali. Mu ne xadisun xasanun la. Mu ne wa fi baadi nusq xadisun saxiix. Waa kay, kon yal nañu Yàlla defal tawfiix, dégg ak topp ci baaxu sëñ bi, incha Allah.